Hilma hatta ura xalamatan xidama. Sakawtu kawniya balida nasiya ilayka ya barru fakun li hadiya. Raqi hijaiya li daqaiqi hulum wa lil xawaamidi wa yasani fahim. Barki Borom Tuuba, barki Borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, dëkkandoo yi, xarit yi, fépp fu waaye mën a toll te dégg rajo bi, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi, comme ni ko sunu nijaay Ali Diagne waxee, sëriñ bi ak délégation bi mu àndal jógee Touba ak Daaru Takcar, ñépp teew fii ci baas bi. Doon nañ sàkku kilifa yi it fu ñu mën a nekk ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw fekkee si waxtaan bi, ndax ndabal teraanga ci waxkat mooy déglu ko. Kii wax teraanga mooy dégloo, te déglu waxe borom xam-xam dafa am solo bu mag bu ci wàcc boo xam ne ci jamono Abu Bakrin Sadiq, benn saxaaba la bu mag bu ñëpp ràññee. Am na benn waay bu mos a faatu, bi ñu ko waajalee ba noppi war ko jullee, am lu yëngatu ci càngaay la. Bi ñuy waajee pour seet li nekk ci càngaay li lu mu, dañoo fekk ne benn jaan bu mag moo fa nekk di matt yaram waa ji, di mucc deretam. Ba ñu bëgg rey jaan ji, jaan ji suñu baati seede yi mooy ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan rasulullah. Ne ko: Babacar, bul ma rey, ndax man defoo benn bàkkaar bu tax nga bëgg maa rey. Def ji jëf ji may jëf, ndigalal sunu Borom subhanahu wa taala daa ci am, ndax kii dafa am ñetti ñaawteef. Lii moo waral ñu teg ko coono mbugal bi ba keroog bis bi ci jot. Ñu ne ko ñetti ñaaw ñaaw yi yan la? Mu ne fonk loon waxtu juróom, daawul génne asaka, waaye itam daawul déglu waxi borom xam-xam. Kon wal iyaasu billahi min salik. Mu mel ni kon déglu waxi borom xam-xam bokkul ak ñàkk ko déglu, waaye déglu dafa nekk ñaar. Am na koo xam ne day déglu ci nopp bi mu jaar ci ba ci des, su bee ko du mën a ñett dara, du takk dara. Waaye déglu bi soxla mooy déglu bu xol. Tabarakallahu, alwaladu min kasbi abihi. Su ma juumee ngeen ak yàgganti ma, borom xam-xam yi neexul a waxe seen kanam, waaye Serigne Cheikh hafisahullah wa raa, yal na Yàlla wattu ko, sàmm ko te guddal aw fanam te yàggal ko sunu kanam te wéral ko. Liñ doon yaakaar ci moom, waxtu nekk mu ñuy defal ay programme yu riis yu ñëppay bëggee, loolu yi dama ne njëmmal na ko ci ak njabootam. Loolu laa wax ne njëmmal na ko ci ak njabootam. Kon lu ku doon déglu sëñ Cheikh, bu sëñ moo toog yi, jàppal ne sëñ Cheikh mi ngi ci wetam, waaye la ci sëñ Cheikh, macha Allahu, jëmmal na ko ci sëriñ Mor ak njaboot gi yëpp.
La ko wax ñëpp dégg. Nee na loola taxoon bu tubaab moom bu ñëwee, tubaab da koy may mu mën a egg ci archive yi, dëgg dëgg archive yi ba mu nekk. Su fekkee nag amoo benn niveau bi, boo ñëwee moom dañ lay bàyyi rek nga liir yi ci bunt bi, doo sori. Am na koy doon nag, wala ngay kilifa, wala nga yor yenn carte presse, mën nañ la bàyyi nga dem ci yu xóot yi fa mu nekk. Nee na moom bu ñëwaat ndaw si da koy may mu mën a dugg lii da nekk ci biir. Nee na foofu la gis tubaab bi bind wax ne sëñ Touba bi mu demee ci géej gi ñëw na ci Sénégal, ñëw na Sénégal ñaari yoon. Loolu ku de ah yow mos naa dégg loolu. Ahmed Bassir Kounta moo ko wax ci Lamp Fall FM ne moo gis archive yi fa ko tubaab bi bind, te moom du murit.
Ab xaadir la. Kon waxu waxi parparloo, waxi murid laa, dafa wax dëgg te Yàlla tax. Nee na tubaab yi ñoo bind ne Sëñ Tuubaa biñ ko jàpp yóbbu ko ci géej gi. Ñun murid yi liñ gëm te ñu gëm loolu ko li ñu jàngal mooy Sëñ Tuubaa li tàmbalee 1895 bi ñu jàpp ko, nga xam ne dañ ko yóbbu Dakar ba 21 septembre ci la embarqué dugg ci bateau bi dem Gabon ba le 2 novembre 1902 mu arrivé Dakar. 7 at ak 3 weer ak lu teg def na ko ci géej gi, yëguñ fi Sëñ Tuubaa ñëwaatee. Ahmad Bachir nee na Sëñ Tuubaa, tubaab bi ñoo bind na ñëw na Sénégal ñaari yoon, am ay problème, ñëw fa rek la delluwaat. Loolu murid yi ko xam bëri watu wallaay ensin deru ci. Nee na sax yoonu mujj wi dafa wax Maam Thierno ne ko may naa la saa boo ma bëgg tee gis-gis ma. Yoon woowu ba muy ñëw Maam Thierno tax, ndax tubaab bi dañoo bind leetar siiwal ne Ahmadou Bamba rey nañ ko ci Gabon. Maam Thierno yëg ko, jaaxle, tiit ba njaboot gi ko Sëñ Tuubaa déggoon sax mu bëgg koo tas ngir jaaxle. Way juróom moom Maam Fatim Sa Diop moo ko woo ba mu ñëw, mu ne ko yow de Thierno sa mag ju baax jii taxoo gaag moom, waaye des nga koo xam faatu, ndax mos na maa am teraanga ji ma ko defal. Ba ma ca noppee mu laaj ma loo bëgg, ma ne ko su ma faatoo nga nangu ma ci sa ñaar loxo dugal ma ci bàmmeel. Mu ne ma maa lay dencal sama bopp te maa ngi te lu ma mas a wax gëm naa ko dana ko def, te faatoo ko maa ngi nii di wax ak yow. Te guddi ga Sëñ Tuubaa ne jaleñ dugal Maam Cerno ci néeg bi, ñu wax lañ wax, mu ne ko léegi sax may naa la saa boo ma bëgg tee gis di gis ma. Delluwaat Gabon. Ñëwee wut oto, ñëwee wut gaaw. Kon tubaab bi bàyyiwul sëñ bi dara, waaye duñ ko feeñalal virgule. Moo tax am na bis mu toog ci njaari, ab tubaab ñëw nuyoo, fekk sëñ bi fatu, mu présenté wu ne moom bi ñu téyee sëriñ bi Gabon, moom bokkoon na ci ñi ko doon surveiller, doon ko garder. Noonu la présenté boppam pour bëgg ñu bàyyi ko mu yegg si sëñ bi. Sëñ bi bi ko yëgee daf ne na yegg si. Man loolu olof di wax, ku say xamee nuyoo nga leen sa kenn dal daluma. Man su samay xamee nuyoo ma dal sama bas. Am na ñoo xam ne dëkk buñ dem toog fa, bis buñ déggee ñu ne diw sàngam dugg na ci dëkk bi, ñu takkalu fas jàll, wala ñu ut oto jàll, wala ñu war moto jàll, bëgguñ koo ko fekk dem ci dëkk bi, ndax xamal na ko loo xam ne bu ko waxee àdduna bi yàqu. Sëñ Tuubaa mu ne moom loolu daw moom fu ay xamee am nuyoo mu la ak basangam kendal ba xam kooku bu ñëwee lu muy wax. Tubaab yi mënuñ koo nettali virgule ci lu ñaaw te buñ ko xamoon ñu wax. Kon kilifa gu mel noonu naxul boppam, mooy woote wul ne am na ko te amu ko. Léegi nag nee na balaa dem foofu ci géej gi, nee na balaa dem ci tukki boobu, te ci tukki bi bi mu ñibbisee lu mu wax: wàccaan masiriya saa lii kun bi kun sarmadan, wàccaan masiriya saa jaw fan fara lil wara mistal mahari, ij'al rujuhi ila qawmi saadatana wa takfina yawma jam'il xalqi niirana wa bassir sawil islaami bi aajilan wa kun muniran bi al islaamu antal munir. Moo tax bi mu ñibbisee mu ne simaamu sawil islaami fiiha faman aba mukusiya fi dunya uzila maa al jism yamini ala al a'daai shayfun muhannadun faman lam yusalimni yamut wa huwa zu jism. Lim jëlee ci tukki bi nee na mooy sunu pexe ñun. Waaye nee na lu jiitu muy dem ci géej gi dafa meloon ni koo xam ne dafa ràbbu ay sàq teg, xiif am ci réew mi, mbooloo mu bari ci sàq yi ñëw ne ku moom sàq mii, ñu ne diw, ñu teg seeni leket ak seeni saako ne borom sàq mii de, borom sàq yii de, nañ toog xaar ko. Jamono bu ubbee sàqam yi dana nu tibbal bañ doyal ñu mën a dundee.
Te mu ne sàq yi ay xott képp a ca nekk, dara nekku ci biir. Noonu la misaale boppam, mu ne bi mu tukkee bu ci géej gi, te boobu murid yi jébbalu nañ, yoon wi fees dell, mu sanc ay dëkk, yori taalibe, yori mbooloo, am sax ñu seexal te demagul. Waaye nee na boobu noonu la mel, ndax yoonu murid 1300 jàpp 1301 la taxaw, mi ngi dem ci géej gi 1313. 1 ba 13 ñaata la? Ah, 1 ba 13, ah, 12 ans jàpp 13 ans yoo xam ne yoonu murid taxaw na ko, murid yi ci jébbalu, muy samp kër, di sampi daara, di sampi dëkk, di seexal, di def lépp. Waaye nee na daf boobu dafa mel ni ku ràbb ay sàq teg te amul lu def ci biir sàq bi. Xiif am, waa dëkk ba ñëw di xaar borom sàq bi bu ubbee may leen ñu lekk, te xott sàq képp la yor. Mu ne loolu tax mu laxas dem ci géej gi. Daa baax rek Mbàkke, waaye bu dematoo nit, ndax ñii mu defar ci njëlbeen gépp ci nii la leen def rek mu demagut. Kon naxut boppam, naxut nu. Loolu laa bëgg ko, loolu rek laa bëgg expliquer. Sëñ Tuubaa naxut boppam, naxut nu. Nun ñii topp ko, dafa wax ne digal naa képp ku aju ci man, digal naa képp ku aju ci man, digal naa képp ku aju ci man. Déglu leen bu baax a baax. Su lii may wax bu daanoo, ku ne nañ ci xoolu ci sa wàll. Jërëjëf. Lii may wax su daanoo, ku ne xoolal ci sa wàll. Sëñ Tuubaa nee na digal naa képp ku aju ci man. Moo tax sama benn xarit ci yàlla daf ma ko wax ne ma nun de seex daf ñoo digal ne lépp luñ gis mu def te wala ñu ne moo ko wax te dëppoowut ak sariixatul muhammadiya, digal na nun ñu dem ci sariya. Sama benn xarit ci yàlla bu baax wax ma loolu ci mu ne Cheikh Tidiane Sy loolu la digal. Ma ne ko ay noonu de loolu la Sëñ Tuubaa wax: alaykum bi sariixatil mutahhara maa ma tayassara lakum min al haqiqatil munawwara. Sëñ Tuubaa loolu la wax: dénk naa leen sariixa mutahhara ak lu jàppandi ci yéen ci xaqiqa, maa ma tayassara lakum. Dégg Sëñ Tuubaa mu ne digal na képp ku aju ci moom na nga dem xam lu ji sa faratay diine. Yéen murid yi, Sëñ Tuubaa nee na képp ku aju ci moom digal na la koo xam ne bu Sëñ Tuubaa teewoon wax la nga def, mu tere la nga ba, wala nga jébal ko sa bopp, wala nga jël addiya jox ko. Wax jii ma wax boo ko déggee te defoo ko, bu Sëñ Tuubaa toogoo luñ ko digalee doo ko def, ndax bindam la dane digal naa képp ku aju ci man nga dem xam lu ci sa faratay diine, xam lu ñuy jullee, lu ñuy wooree, asaka, muurum koor, aj Màkka, nu ñuy jaayee, nu ñuy jëndee, nu ñuy lebee, nu ñuy leblantee, nu ñuy takkee sëy, nu ñuy tuddee doom, nu ñuy fasee soxna, lépp. Mu ne képp ku aju ci moom digal na la nga xam lu loolu. Yemu ci de, daal di ne warlu naa ci sama bopp taalifal leen téere yoo xam ne bu ngeen demee ci téere yooya da ngeen di fekk lii ma bëgg ngeen xam ko, danaa ko taalif ci ay téere. Daal di tàmbali taalif Tasawudu Sixaar, tënk ci ñetti xeeti xam-xam muy tawxiid ak fiq ak tasawuf. Taalif Jawharu Nafiis, ber ca fiq. Taalif Mawaahibul Quddus, ber ca tasawuf, tawxiid. Taalif Masaalikul Jinaan, ber ca tasawuf. Kon ñett yii da koo boole ci téere bii, détaillé waat bu ne mu beral ko téere boppam, la ko war def na ko. Ba ci grammaire bii nga xam ne ni mooy tax nga mën a maîtriser langue arabe, mu taalif ci. Kon ku xamut yaa day waaye sëñ mu wàcc. Moo tax daan na wax ne bu yowmal qiyaamee ku ma séentu fa ñuy layooyee doo ma gis, ndax defuma sama borom luy tax ma teew fa di layoo ak moom, defuma ko mbindeef. Sama borom mboolem lu ma mës a digal def naa ko, te mosuma def lu may teree, te lu mu mos a dogal neex na ma. Mbindeef fi Yàlla yi Mosuma cee lor kenn, te ku ma ci mosa lor jéggal naa. Kon su boobaa ku ma layoo danaa la yey, ndax wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyee leen, woote naa, ñi wuyu si wàcc nañ, maa ci des, ñi wuyu si woon wàcc naa, ñoo ci des, ndax yàgg diw ma fi te si wa diw. Kii kon ku ko topp war naa xam ni koy toppee, ndax nee na boobaa am na ñoo xam ne danañ daw ñëw ne këpp ci sama kaw ne ma Mbàkke yow lañ yaakaaroon ci àdduna, yow lañ toppoon. Fekk dafa njëkk a wax ne boobaa bu ma toogee dana am ñu jàpp ci sama mbubb, waaye mu ne bu ma ne bëree toog dana am ñoo xam ne ñoom dañuy rëcc, dañuy rot. Mu ne ma ne fris wëy, nee na bu ma wëyee jàll dana am ñoo xam ne danañ la ngaamu ñoom lu néew néew danañ ca la ngaamu di daw, waaye nee na bu ma nee ba yàgg damaa yëngu. Nee na bu ma yëngoo ña téye woon dañuy rot fekki ña daanu woon ànd dem ci safaan ba. Mu ne nag dana ci am ñoo xam ne lu yëngu bi rëy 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 maa ngi ñoom ba fi daw si yàlla ci Yàlla boole. La lay boole te loola nag fii nga koy lijjantee, ndax mos naa wax ne diw li ma daj ci moom ba Yàlla génnee ko safara yóbbu ko àjjana, su ma ko nam ma dajati ci keneen ba ko boromam ba ko bind la ko soo def ci. Nañ xam niñ ko war a toppee, bañ a topp waxi daanu kat, bañ a topp suñu bëgg-bëgg, bañ a topp lu neex nit ñi. Toog ci table conférence bi di la indil ay 20 ak ay téeméer yii ba tax ngay fenal Sëñ Tuubaa wala bëgg lu neex nit ñi, man de du ma ko def, barki Sëñ Tuubaa du ma ko def. Serigne Cheikh mii daf may wax ne ma bul dem fenn di sóoraale ku la jox, waxal la Yàlla tax. Loolu la ci la ma tàggat ba far maîtriser naa ko. Amul baax bu ne laay dem fu ne nag laa Yàlla may dimbali. Tey jii belel gii laa waroon a dem belel, maa leen doon ngànt biir xel koom ngay jaar bët. Programme boobu laa doon xalaat ndax dinaa ko mën a boole ak tey. Bi ma demee ba xam ne day xat laa jox ñooñu ngànt wëññeeku ñëw fii. Programme boobu ñaaña bi moom a xañ conférence boobu. Bu doon koom-koom xaalis lu ñuy joxe foofu lay ëpp, te dama koo ba ñëw fii. Barki démb màggal gi ma doon waxtaan maa Gana Messere, Serigne Cheikh bi ñëw na ci màggal maa Gana ñoo doon def conférence. Bu doon koom-koom la foofu la ëpp. Ajuma bii passé def naa émission Sen TV ak Touba TV. Bu doon ay fixé ay sigiré yooyu foofu la ëpp. Waaye man xooluma jëmm ji doon sama ginnaaw bi sama waajur daf maa yar ci tàggat waxal dëgg te Yàlla tax, te fas yéene li nga am nga di ko dundee bàyyi nit ñi seen bopp. Njaañeen gii bi ma fii ñëw am naa paasu aller, am naa paasu retour. Seen Tuuba luñ may jox xaalisam bi sama poos lii mën naa cee paas ñibbi, barki si Tuuba. Kon waxuma fi ngir lu neex nit wala luñ may jox, waaye li ma ñor mooy ma damaa bañ ñu woowu mooy nit foog ne noonu la ñuy toppee Sëñ Tuubaa ak niñ koy toppee du nii, du nii. Sooy liir mbindum sëriñ bi di waxtaan ak ñim yar dégg fa mu doon dundee nga natt ko ak fii ñu nekk, barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke dundeewul ni sëñ bi wax. Waaw loolu fu mu jëm te kenn ci ñun ko xam sa bakkan fu mu yem ëllëg amul. Te moom nee na ñun yàgg àllaaxira tax ñu topp ko. Sëñ Moussa Ka noonu borom saahir ak baatin la moo tax ñu topp. Waaw buñ demee ba yowmal xiyaam lañ ko doon yaakaaree tas ba fekk ci ñun la tasee fu mu jëm. Te nee na dana am ndax fa ñuy dajoo di lay wax nee na ku ko fay séntu doo ko fekk. Wax naa ko sax def luy tax mu def teew. Tribunal kay buñ ko yóbbu di la jugé da ngaa def luy wax nga dem tribunal. Waaye am ñoo xam ne buñ juddoo ba tey seen tànk taxaw ko tribunal. Te yow xiyaam tribunal rek la yow rek la ñu àtte kenn ku ne dem sa kër, ñi dem àjjana dem àjjana, ñi dem safara dem safara. Kon nag lii ba lii li nga xam ne mooy tax ba suñu yaakaar du tas ci Sëriñ Tuubaa, te loolu fii lañ ko war a jëfi du nekk fi nga la waaye loolu nañ ci teg suñu bakkan bu na ko bakkan xañ. Nangu nañoo jàng Jaalibatu Maraaxib ngir dégg ñu ne ku ko jàng am ay maqaama. Nangu nañoo jàng Wa Kaana Haqqan ngir dégg ñu ne ku ko jàng da nga am ay xéewal, te noonu la demee. Nangu nañoo jàng Mawaahibu Naafi' ngir dégg ñu ne day yokk wërsëg, te noonu la demee.
Nangu nanoo jàng Jazbul Qulub, ndax nee nañ ku ko defetoo balaa ngaa faatu bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu la demee. Nangu nanoo jàng Alaa Man Alayya, ndax Sëñ Tuubaa nee na boo koy jàng, boo tàmbalee, Yonent bi ñëw tiim la, teg loxoom ci sa bopp ba keroog ngay daaneel. Te noonu la demee. Dégg nga, xasida yàpp bu ci ne am na jagle bu ci Yàlla may Sëñ Tuubaa, murid bu ko téye taxaw ko am jagle yooyu. Noonu nag topp xasida yooyu di ko jàng ngir bëgg ci yooyu moo nu gën a jàng Jawharu Nafiis wala Tasawudu Sixaar, xam li ci Sëñ Tuubaa. Fuñ ko teg? Dañ daan wax ne seret du jiitu fas, te naka jekk seret jiitoogul fas. Nun nag danoo bëgg léegi seret di jiitu fas. Mooy li Sëñ Tuubaa njëkk a bind ne nañ ko jàng xam ci suñ diine, ne sant na nu xam lu ko bind ay téere taalif bàyyi ko fi. Nun danoo bàyyi téere yooyu dem ca cat ba yi nga xam ne ni bi mu demee ba riche ci diggam ak Boroomam subhaanahu wa taala, may yëpp sotteeku, xéewal yëpp baawaan, Yàlla itlaaxal ko, may Yàlla ko, ber ko, may ko lim ko may, muy bind di wax sañ-sañ yooyu Yàlla may. Ñun ñu tëb dal ca sañ-sañ la, bàyyi fi ñu tàmbale ko. Suñ bopp la ñuy nax, suñ bopp la ñuy nax. Léegi dem nañ ba doomi sëriñ yu bari, sama classe gii nga xam seen maam sëriñ la wala seen baay sëriñ la, jombale nañ leen toog ci daara di jàngale alxuraan, di bindal xale di ko sax, dañ la koy jombale ne la waroo ko rek, boo ko defee da ngaa tardé. Wala ñu jombale la lal ab téere Laxdari wala Tasawudu Sixaar wala Jawharu Nafiis wala Muqaddamatu Hisiya wala Risaala di ko tëral yor darsu di jàngale, jombale nañ la ko, nee nañ waroo koo def. Ba doomi sëriñ su bari nangootuñoo jàngale. Fuñ jëm, fu yëg loolu, fu yëfi jëm? Ñooñu génération bi ñu tombé war leen a jàngal, ku leen di jàngal? Ah, affaire baa ngi commencé di yàqu. Kon sëriñ si itam ñoom it am nañ seen wàll. Sëñ Tuubaa nee naa la mboolem waxtu julli bu ko mos a fekk ci barab moo koy jiite ñoom àndal. Léegi dem nañ ba fi mu ne sëriñ su bari gëm loolu nañ la ne la fi sa daraja toll ngay génn di dem ci jàkka ji di julli daal war nga koo weesu. Dañ la koy maanaam taalibe yi lay wër di la ñoo protocole bi ñoo lay gëm loolu. Ba am na sëriñ soo xam ne ruus nañ ñu noddu tisbaar, ñu tepp seqi ay jéego génnee seen kër dugg ci jàkk ji julli fa mu dama ko jiite waxuma ak jiite mbooloo. Te seen diggante ak seen kër du mat 10 mètres, seen kër ak seen jàkk ji du mat 10 mètres, mbeddum 10 mètres la ñuy génn dugg ci biir kër jàkk. Te sëriñ boobu loolu dañ ko koo gëmloo naan ko loolu jomb nga ko, waroo koo def, yow fi sa kilifa fi sa daraja toll, yow di génn génn lu bari sax warul. Léegi même ci protocole loolu dañ koy gëmloo sëriñ si, bul di génn lu bari, day tëju lu bari, ndax nit ñi noo leen gën a tëjoo ñu gën laa xiif, gën laa soxla. Waaye sëriñ buy opposé ci mbedd mi, di posé wu ci mbedd mi, di toog ci mbedd mi, xew lu jot nga dem, bu yàggee nit ñi dañ lay xeeb, dañ lay yàq. Am na sëriñ suñ gëmloo loolu ba dootuñ génn, fàttu bu bari bu ci bari loolu, loolu Yàlla. Kon nañ wax nit ñi dëgg, nañ wax nit ñi li xew, nañ wax nit ñi li am, bàyyi jey, bàyyi naxante bi, bàyyi raay raayal. Kenn ku ne la ngay gëm di ko dundee, Yàllaa ko yor. Kenn yoru dund kenn, kon yoru wërsëgu kenn, kenn yoru bakkanu kenn. Yàllaa ko yor, Yàllaa yor ñëpp, Yàllaa yor ñëpp. Sëriñ bi nga sukk jébbalu, lim seq ak yow mooy digal la li la Yàlla digal, ngeen ànd def ko, tere la li la Yàlla tere, ngeen ànd bàyyi. Soo ko defut doo jëriñu ci moom, bu la ko digalu du jëriñu, mënalu la tus sa diggante ak sa borom. Sëñ Tuubaa de lii la ñu jàngal, lii la gëm, lii la dund. Suñ maam yi bàyyi woon liñ téye woon, dox ba xomaag fekk ko jébal ko seen bopp. Du yoon ay yambar, duñ yaafus, duñ jaayir. Man sama maam sëñ Moussa Dramé bi muy jébbalu ci sëñ Tuubaa, tafsir Moussa Dramé lañ ko doon wax, mu nekk tafsirul Quran, nekk mu fassir, te amoon na cër bu jiitu muy dem ci sëñ Tuubaa. Waaye ba mu demee ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa da koo remplir, jox ko lu gën lam yoroon, moo tax mu nangoo bàyyi lam yoroon topp sëñ Tuubaa. Mag ñi foofu la ñu àndoon ak sëriñ bi de. Waaye lii ma gis mu xew, ñu def ko xewat ba sëriñ bu ci nekkul ñu ne branché woo, bokkoo, doo sëriñ gees ne, doo war 4x4 bu rëy, tabaxoo ay étage yu bari, takkoo ay jongoma, yoroo iPhone 13 wala iPhone 12, Doo sëriñ léegi looloo xew. Su ko defee yow mi xamul, boo gisee sa sëriñ bi ne ni sëñ Seex mii di sol benn mbubbam bu weex tàll, dégg nga, du sol jasneer, buy tukki saret lay war wala day àbb oto, boo demee këram ay néegi seng nga fay fekk, nga ne ah, sëñ sax kon matu sëriñ. Bu branché woon wala mu am baatin wala mu bokk ci sëriñ su mag si, konoon am na lii, am na lii, am na lii. Nga bàyyi ko sëñ Seex dem topp sëriñ boobu nga xam ne xoy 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 yooyu la am. Loolu nga am nu ngi koy gis. Est-ce que noonu la? Déedéet. Lii nag ku ko waxul wax la ci ginnaaw la. Kon ndaw ñi nañ delloo xam kan mooy Sëñ Tuubaa ci niñ ko war a xamee mooy jàng mbindam. Nañ jàng mbind mi, nañ jàng li Sëñ Tuubaa bind ci téere xam-xam yi. Ku mat a jàng demal jàng. Ku ci am sa doom mu toll ci jàng alxuraan, yóbbu woo ko daara mu jàng alxuraan, yóbbu woo ko mu xam xam-xamu diine lislaam, mënoo mu sakawaane ba jéggi siraat tàbbi àjjana te yàgg doom yooyu dinañ ko la yoon waxi foo ma innahum mas'uuluuna fekk ci alxuraan dañu xaar. Kenn du rëcc, kenn, kenn. Wa kulluhum aati yawmal qiyaamati fardan. Ku ne da nga wéet ak Yàlla audience par audience, kenn par kenn, ku ne rendre compte. Te kenn du rëcc. Laqad ahsaahum wa addahum addan. Lim naa ñëpp ko defee xam nombre bu ni ko. Wa kulluhum aati yawmal qiyaamati fardan. Sayaj'alu lahum rahmaanu wuddan. Kenn du rëcc. Kon ku foog ne affaire bi ci lu neex, ci maslaha, ci jayante, ci raayante, ci lay amee, ci la lépp di baaxee, waru nga. Barke Xaadim Rasuul, waru nga. Nañ xool lii dëgg, ñu wax ko nit ñi te dund ci. Ñu ne suñuy kilifa loolu la ñu xamal, loolu lañ gis ñu nekk ci, loolu lañ fas yéene dund. Ku ñuy waxal loolu lañ wax, ku neex gëm, ku neex wet, dëgg caaxaan moom leer na. Qad tabayyana rushdu minal ghayy. Xam nga lan la? Faman yakfur bi taaxuut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wusqa laa infisaama lahaa, ndax wallaahu samii'un aliim. Allahu waliyyu llaziina aamanu yuxriju, Keba bàyyi loolu mu ma ñaan loo. Allahu waliyyu llaziina aamanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur wallaziina kafaru awliyaa'uhumu taaxuutu yuxrijuunahum mina nuuri ila zulumaat ulaa'ika ashaabu naari hum fiihaa xaaliduun. Ku bañ a bokk ci xaaliduun yi nga xam ne hum ashaabu naari hum fiihaa xaaliduun, Yàlla nee na qad tabayyana rushdu minal ghayy. Lu baax nee na dang weex tàll leer naññ mi ngi nii, mooy ànd ak Yàlla ak Yonent bi Sëriñ Tuubaa. Lu bon nee na ñuul kukk, xeeñ xun, bon lool, ma nga nee mooy ñi ànd ak Iblis. Ku neex nag xoolal ñaar yi ban nga ciy jël. Yàlla mu ne du ma forcer kenn, laa ikraaha fi diin, du ma forcer kenn. Ginnaaw daal bu affaire bi leeree, bàyyi naa leen ci seen sago. Qad tabayyana rushdu minal ghayy, faman yakfur bi taaxuut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Moo dogoon sëñ Mbay Jaxate mi daan wéyal Sëñ Tuubaa daf noonu. Sëriñ bi day woote, Iblis di woote ne hey, ku nekk ngay wut ku muy yóbbaale. Moo naka mu ku nekk am na këram, ku jàpp yóbbu këram, ku réere kër ya danaa jox wax ko kër ya yumu kii aljana di këram, kee daari moo di këram. Kuy wuy ji saytaane boo dee saw yorom ko yom, nañ wuy ji Bàmba mais kenn dul foog ne tam joxo yom. Saytaane nii moo di noonu, waaye Yàlla jubu. Kuy woote ngir nar a xéewal, wuy ji ko gën a yey di wuy ji kuy woote ngir nar a alal ba dam. Ndax Iblis boo léegee yomal xiyaam dana taxaw ne falaa tuluumuunii wa luumuu anfusakum maa ana bi musrixikum wa maa antum bi musrixiyya innii kafartu bimaa ashraktumuuni min qabl. Kon nañ xam lii dëgg, ñu topp ca, xam lii neen, ñu wattandiku ko. Loolu moo ñuy mën a may hidaaya biñ doon waxtaanee, moo ñuy mën a may istiqaama biñ doon waxtaanee. Buñ ko deful, àndante jayante la. Sëñ Tuubaa nee na ci tàqoo jëwante lay mujj. Kon nu ngi sant bu baax, di tuub bu baax, di jéggalu kilifa yi, ndax wax yombut, wax yombut, surtout ci jamono bii. Waaye nag li muy jafe-jafe-jafe, dégg ko gën a jafe. Am na ñoo xam ne dañuy déglu, am na ñoo xam ne dañuy dégg. Ñiy dégg ñoom buñ paree ci pare wax ji pare nañ. Ñiy déglu nag dañuy bokk ci ñi nga xam ne yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsana. Boo waxee dañuy teewlu, buñ noppee analyser, xool la ca am sens ñu téye ko, lañ mën la amul njëriñ wàcc. Ndax wax joo dégg ñaar yooyu rek la: li am njëriñ ak li amul njëriñ, defal yi bàyyi lii.
Ñoom dañuy déglu lañu war a jàpp ñu jàpp ku ñu war a bàyyi ñu bàyyi. Loolu rek wax moo mën a gis lool. Kon nag Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne suñ waxee dañuy déglu, jàpp lañ war a jëf ñu jëf ko, lañ war a bañ ñu wattandiku. Suñ jotaay bi Yàlla na ko Yàlla boole ci jotaay yooyu ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Xam naa sëriñ bi dañ wax nañ wax ci sëriñ bi, dama ci doon ubbi ngir ñu mën a xam sëriñ bi bu ñuy tàmbalee ci moom fan lañ war a tàmbalee. Door a jóg na dox jëm ci kaw, waaye buñ bëggee tàmbalee ci kaw dox jëm ci suuf duñ dem. Yéeg bu koy def ci suufu garab gi ngay tàmbalee. Noonu nag dañoo bëgg ñëw tàmbalee ci cer ya, duñ cer ya duñ dem. Mooy ñëw dagg ay diwaan, jël xëste yu mag yi, Nuuru Daare ni jaay ko ci maa fukki jas bu ñu dégg ko naan man bu ma xëyee danaa jàng fukki Nuuru Daare ni, kii naan danaa jàng 100 jas bu, kii naan man tuufatu lay dékkee, kii naan man maay wakkaana xaqan, kii naan maay tuufatu muta dara te koo ci laaj maa yee faraidul ayn du la ko wax, maa yee faraidul wudu du la ko wax. Loolu mooy bëgg a yéeg tàmbalee ci cat te doo jaar ci dàq, da ngay sonal sa bopp waaye doo yéeg. Kon nag nu ngi tuub bu baax di jéggalu li ci dëng, na ngeen di ko jéggal. Bu ci benn baat awee yoon, jox nañ ko Sëriñ Tuubaa hadiya, àttan na lépp barki Borom Tuubaa. Waaw waaw, ah da ngaa sopp sëriñ bi, sopp koo xam ne mënoo koo wax. Dëgg la, Sëriñ Tuubaa nga sopp. Jërëjëf. Waaw waaw waaw, tijaan tijaan nga, waaw, dëgg la. Am nga tawfeex, am nga ndimbal. Wax gii nga ko wax nii rek ndimbalul Yàlla la, ndax am na ñu sopp Sëriñ Tuubaa di tijaan ba mu fees ci seen xol, waaye mënuñ ko wax. Jëlale naa bëgg gi nga bëgg Sëriñ Tuubaa, waaye nangoo wax gi nga ko nangoo wax rek. Ndax sama waajur wii nettali na ma ne kilifa dem na ci kilifa siyaara ji ko, ba mu koy yeewi def ko ne kay ma dénk la yett téye baaraamu sant la ñam bi ne ko boo demee ragal ñàkk. Déedéet, bu njëkk bi mooy yaakaar Sëriñ Tuubaa bu nga tee jaamu Yàlla, muy benn. Ba ñaat baaraamam ne ko Sëriñ Cheikh bi toog moo ma ko nekk nii, kilifa ko wax ne ko boo demee yaakaar Sëriñ Tuubaa bu nga tee jaamu Yàlla, muy benn. Ragal ñàkk bu mu la teree génnee asaka boo amee nisaab, muy ñaar. Ñetteel bi mu ne ko jaaxle àdduna bu mu la taxee ñaan loo ku bañ Sëriñ Tuubaa. Cheikh Cheikh yi ñu toog bu doo dëgg rek mu wedd, kilifa ko ko wax daal di ne ko ñàkk a doon murid nag ak ñàkk a ànd ak Sëriñ Tuubaa du benn. Loolu laa soxla ci sa wax, mooy bëri na ku ne la tijaan laa te loolu dàqaliwul ko Sëriñ Tuubaa. Bu Sëriñ Tuubaa ñëwoon doon waññi ak njabootam, buñ ketketee da koy ket dugal ko ci biir ketam. Te bu waxtu wi jeexoon danaa la indil confirmation yu leer ci lii ma wax la ci mbindu Sëriñ Tuubaa. Kon tijaan yi sax ci biir njabootu Sëriñ Tuubaa lañ bokk. Loolu la Yàlla dogal te Sëriñ Tuubaa bind na ko. Loolu wax ko ay dara nekku ci, yàqut dara ci tijaan yi, yàqut dara ci murit bi, coobare Yàlla la, noonu la ko defee. Waaye nag Cheikh Amadou Tidiane Chérif mi taxawal tariqatu Tijaaniya, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mi taxawal tariqatu Qadir, Cheikh Abou Hasan Al-Saasali mi taxawal tariqa Saasali, ak yeneen xulafaa yi ak yeneen kilifa yi nga xam ne taxawal nañ ay turuq, ku ci ne Sëriñ Tuuba wax na ne la nga yoroon suñ borom jël na ko teg ko ci loxoom. Tamamta lii bimaa bihi tiijaanu. Kon boo taxawee ne ku bëgg Sëriñ Tuuba nga te taalib Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif la, am nga tawfeex ci wax gi, waxuma ak bëgg gi. Yàlla Yàlla guddal soo fan ak Sëriñ Tuuba. Ñu ngi sant bu baax, di tuub, di gërëm, di jéggalu, baal na baal leen àq, baal naa leen. Ngeen xam rek ne waxi murid moom léeg-léeg mu xaw a waaw moom rek. Bismillah.
Ba ñu ne bàyyi ñu génn, ma ne leen lan mooy istiqaama?
Ak hidaaya, waaye kenn ku ne xam ñu ci tontu wala kon boo demee jéem ko traité, waaye macha Allah, sant nañ Yàlla. Waaw, ci li ñuy wax dégg nga topp. Léegi nag, afaman yahdi ilal haqq ahaqqu an yuttabaa amman laa yahdi illaa an yuhdaa. Kon topp moom kaw yoon la dañ ko def, dañ koy topp. Hudal ilaahi laahi qat'an al huda man li siwaa hudaahu maala ma hada. Jubu Yàlla gi ni Sëñ Tuubaa mooy jub beneen buñ relation buñ mën ci jàngal njàngale bu ci kitaabu sunna nekkul baaxut. Hudal ilaahi laahi qat'an al huda man li siwaa hudaahu maala ma hada. Woy bi mu wax ne hadaaniyal haadi falaa adillu wa man yuwaafiqnii falaa yadillu, waaye jeexul, daf caa teg lu mel ni xuloo: man lam yuwaafiqnii fi llazii uhib nafaahu rabbuhu ilaa maa laa yuhib. Benn woy boobu la moom dañ wax loolu. Sëñ bi nee na hadaaniyal haadi falaa adillu fa man yuwaafiqnii falaa yadillu. Yàlla jubal na ma, gindi na ma, gindee ko nag ku dëppoo man doo réer. Waaye nag dajaa teg beneen bay bu waxaale wu mooy man lam yuwaafiqnii fi llazii uhib nafaahu rabbuhu ilaa maa laa yuhib. Ndax leer na ko ne moom hadaaniyal haadi falaa adillu boobu nag kuuteeg moom xalaat jubóo. Loolu rek mooy justifié, mooy wéral mooy ci kanam. Kon ñu ngi sant bu baax, di leen ziara, di ndokkeel, di ñaan ci Asan lii nii bu leen ko bàyyi, ndax kat man li may indi fii dama koy baamu. Yéen laa àndal ñu toog Serigne Saliou Mbacké mu gël xalimbaako bi bind jox ñu tuddee leen Miftahul Xuyur wal Maram. Bind bi léegi maa ngi bind jox ñu xéwal koo xam ne donc yi doon yalwaan yëpp keroog ñu bari yalwaan yi dañu bu baree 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 bari yëkkati ko ci ko jox ñu ñëw daal di seetloo ko. Moom Serigne Saliou mu jël ci loxoom bu tedd ba bind Miftahul Xuyur wal Maram teg ko ci sama loxo, mu tuddee ko daayira bi. Kon bu ngeen demee yéen mag ñi, yow Assane mi jiitewoon dañ leen di tudd, boo demee bu fan da ngaa war a wàcc ceeb ñëw na ndax contrat wu ko signé ak Serigne Saliou Mbacké. Gone yi buñ demee ba yaakaar nañ dañ leen ñi war a génnee ceeb jàpp na leen ndax fa mu jógee xamuñ. Kon nag alaykum anfusakum laa yadurukum man dalla izaa ihtadaytum. Ñu ngi leen sant bu baax. Comme nag amu ci lu ci commenté, comme ñun ñoo ko yor, waaye lii ci la ñuy dund, ci la ñuy dund, ci lañ ko yar, ci lañ yar ñoom ñi tey ñu ngi mën kenn ñoom jàngal la ñoom ñi ñëpp, kenn ku nekk alxuraan la dund te fii lañ jaar. Loolu ci la ñuy dund, dund ci dëgg, bay Yàlla sa bopp. Mboolem ñoom doy kàddu suñuy wax, li ma leen di dénk mooy jub leen te bu leen yàq, jub leen te bu leen yàq. Ku juba di neexul dimbali, ku yàkkam di neexul dimbali. Kon jub leen te bu leen yàq. Kon Serigne Mbaye Diagne yàgg Baye Ibrahima Diagne, dégg nga, ak mag ñi boolu bokk di Baye Modou Fall, ndeysaan, soo ñu jilaay bi daa yàgg. Ñu ngi déglu ñëpp, di leen di nuyu tam suñu doom bi nii, xam ne waajuram lañ njëkk a amal wóor rek balaa moom aussi Abdou Fall bi ñu xamante waajuram ak léegi ay at yu bare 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 bare. Wax nañ mu ne ma dañ Cheikh moom Ibrahima Fall bi waajuram te man maa ngi lay wax rek Yàlla bu jigéen doon am ñaari jëkkër damay am ñaari jëkkër. Moo tax nit mënta am, waaye fi ma def sama sëriñ bu ma jéggul fa laa la def, te loolu xam naa ko ci moom. Te loolu sëñ am di nii moom la ci doon man def mu waajur, ñu xam ci moom lu bare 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 di ko conseil moom sax moom nga ñu digal ndax suñu doom la, waaye aw na yoon. Kon ñu ngi lay ñaanal doom, yal na Yàlla jàppale, yal na Yàlla dimbali. Bëgg naa ngeen gën a jaxasoo yéen ñii, ndax yéen a bokk génération, bokk jamono. Waaw, ñun ñoo ngi bëgg a jeexal, xam naa buñ deewul it léegi léegi toog. Kon nag tere baa ngoog, da ngeen fas yéene jàppalante. Say Asan mbir baa ngoog, li ngeen di wax di courage, da ngeen am fit, da ngeen jàppalante te bu leen nangoo jaayante. Léegi lañ leen di ko, léegi lañ leen di digal. Waaw, njaajeen nag moom suñu njaajeen la. Ñëw fii taalibe du taalibe, ñëw fi du alal wóor rek démb ak barki démb bi moom lañ seen sàmm ba suñu bakkan sang te bu sàngoo dañoo bëgg mu wéy. Kon waxtaan yi moom amu ci lu ñu commenté, amu ci dara. Dëgg Yàlla, xam naa dama leen di wax rek la ma waxoon kilifa bu mag li mos di bañ su ñu waxoon aw turam ñëpp xam ko. Kilifa bu mag a mag a mag a mag la cër bi léegi daa am daayira bu ñëw siyaare si ko, mu jox ma kàddu gi te Poroxaan ma wax ak ñoom mu sant ba noppi. Waaw, dal ne ko Mbàkke, xam naa kana tudd naa Poroxaan sax léegi ngeen xam ke may wax dama jub du ma tudd Poroxaan, waaye ba mu ne ko Mbàkke, li jub ci wax ji yëpp def naa ko àddi, waaye li ci dëngit nag Damaa bëgg nga joxal ma ko Maam Jaara, man amu fu ma ko teg. Kon nag yéen waa Njaañ itam, ngóor si di jub ci wax ji, def nañ ko àddee Njaañ ak Sëriñ Tuubaa Seex Saliou. Waaw, liñ ci juum nag, man amu fu ma ko teg, ndax oto bi dafa fees bay ñëw, amu fu ma ko teg. Kon boobu na ngeen fexe yéen ñi ko doon, ñi doon wax sëñ am di ngeen làqat sëñ Asan, ngeen seet liñ ci juum, ngeen seet fu ko denc, waaye amul man du xaj ci oto bi, ndax amu fu ma ko yóbbu. Kon li ci baax àddee Sëriñ Tuubaa la, liñ ci juum nag sëñ Asan, ah, ngeen seet fu ngeen ko laaj boo xam ne ñu ko mën a yóbbaale. Waaw, Yàlla na Yàlla gën ñoo jàppale. Kon sëñ Amdi, da lay jox kàddu gi nga sant mbooloo bi rek, ah. Waaw, dañ defal loolu. Waaw, yow yaay borom bis bi nii, yow la ngeen si naan tey rek ngay def, tey ngay def rek sant. Waaw, defal loolu rek, def ko rek, man maa la waaw, loolu rek la, da gàtt rek ndax
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن والاه. Xam naa ñu ngi ziyaare mbokk yi, gannaaw bu ñu leen nuyu, di jiima def lu diis lool, waaye te woyof lool it. Diis na lool ngir toog ci kaw tolloo ko jotaay kilifa gu nu mel, loolu rek ëpp na. Ñu ne déeta, waaye nga bëgg a yëkkatiwaat ay kàddu ci kanamam ëpp na, rawatina nga bëgg koo sof ci ay kàddu nag, mu mucc say kàddu yooyu daal. Xam naa boo ko xoolee day metti lool daal, waaye nag woyof na lool, comme mu ngi nii toog rek. Waaw, moom lu kiiwul rek nga kii. Waaw, kon xam naa nag su ko defee xaj na comme ñu sant Jaañ ñoo dëkkee dëkk bi. Waaw, mu ko waxee rek ne xaj na ñoo fi gën a notu ci lim na mën naa am na suy seen xel li dem, waaye nag waxtu moom ala kulli xaal alak moom dana dem. Kon nag ndokk ba muy dem ci di déglu kàddu yu mel ni yëfi sëñ Mor bii doon yëkkati. Kon yaakaar naa su fekkoon ne jeexaloon nañ waxtu wala ñaari waxtu ci ginnaaw ak luñ mën a nekk rek, lii ñu nekk ko ëpp, ëpp njëriñ, moo ko gën a duun. Kon nag xëy na toogaay bi xaw na yàgg, waaye nañu xam ne rek moo gën a sakkan. Xam na li ma ciy wax nag day tënku lool, parce que nag lu mat mbir moom bu xasee mat, loo cee def rek wàññeeku lay tudd. Arab nee na li kulli shay'in idaa ma tamma nuqsaan. Xanaa du may def rek rafetlu bu baax a baax kàddu yi nga xam ne sëñ Mor jibal na ko. Vraiment arab day wax: wa man yushabih abahu fama zalam, bi abi iqtada adiyin fil karam. Wa man yushabih abahu fama zalam, c'est-à-dire ku nuyu sa waajur tooñoo, defoo toor. Kon nag yow bu ñu déggoon ci yow kàddu yeneen yu melul nii, loola mooy nekk surprise, mu nekk lu ñu bett, waaye lii moom bett. Ku xam sëñ Seex te yéen a mu ko gën a xam, xam ne ku mu yar teg la ci yoon, boo toogee ci mbooloo wax li ñu mel, loola moom day li arab di wax fala garwa. Kon nag vraiment continuer thème bi, abordé nga ko ni nga ko war a abordé quand même, abaat wala poñ yi nga war a tanaawul, yi nga war a wax ci biir thème bi yëpp wax nga ko foofu. Vraiment amul dara luñ ci yokk, parce que itmaamu tamaam moom moo gën a jafe. Lu mat ba bëgg ba pare nga bëgg ko mottali, daanaka loolu daa bokkut ci xel sax. Kon nag vraiment sëñ bi, loolu nga wax junj ko, fas nañ ko yéene, ndax it loolu nga wax moo ci nekk, muy man di Assane di waa dëkk bi yëpp, xañ na ñoo bokk génération, waaye man personnellement gis naa ne jokkoo gi, jaxasoo gi des na. Xañ na bàyyi wante xel gi mu ngi ci, waaye jëfee ko daal, traduire ko ba mu doon ay acte des na. Te loolu nag ñun maanaam suñu devoir la, ndax bu ma mën a am ku mel ni sëñ Seex di jóg di ànd ak nit di ñëw di ma seet, loolu ba sànq su ma koy xalaat, sama téléphone bu sonné ma xool muy moom damay tiit, pour ma wuyu ko sax daf may jaaxal. Kon Yëg googu ak woyof googu ak koo xam ak li nga xam ak si néew ci moom, xam ci dimension bi mu nekk, niveau bi mu nekk, na nga wàcce boppam bay seq ak ñun loolu lépp, te xam naa di ko def ak yéen ñi ñëpp. Loolu dafay war na rek maanaam ak woyof la, ak woyof la, ndax it nit fa mu nekk lu mu kawe kawe, bu nekkee bu gisee nit ku tëm bu nekk ci fu xóot fu suufee, fokk mu war nga wàcc ba ci suuf bu ko bëggee suufee. Kon loolu rek ñun loolu rek lañ ci jublu, maanaam noonu rek lañ ko jàppee, waaye du caagi ne ñun mun toll la wala lu ñu doon wala fu yegg. Comme moom moo mën a taxaw fii ci kanam mbooloo mi ne doonul dara, tekkul dara, ala sabili tawaadu, maanaam torox lu tax muy wax loolu. Loolu da ko waxee majaas, mais ñun moom xaqiqatan xam nañ ne duñu ñenn. Kon nag sëñ bi, loolu ngay def foofu nga yite ak kàddu yi ngay wax di ko jëmale ci ñun ak it nit ñi saxoo, nit ñi ndamu, jàpp nañ ne ëpp na lool ci ñun, waaye nag xam nañ ne bëgg ñu dimbale képp moo tax nga def. Kon nag vraiment sag nga, sag nga ci ñun, sag nga ci ñëpp. Kon nag yal na Yàlla dëgëral taxawaay bi ak ci fan wi, wéral cër yi ba bañ nekk fi lu yàgg yàgg yàgg, loo xam ne àpp ba kenn du ko tudd, ndax wolof day wax ne loo bëggul bu ko tudd. Waaw, kon nag loolu daal laa amul lu ma ciy yokk. Dëkk bi nag ñun day suñu dëkk, ñu tasaaroo fi dëkk fi. Maa ngi koy wax ci suba rek bi fi gone yi ñëwee, xañ na jëmm yi xaw na tasaaroo, mais yëg-yëg boobu moo fi nekk, ngir fii la ñu fuppee, fii la ñu xàmmee. Mais nag jaxasoo gi fi am ak bennoo gi, yëgoo gi ak bokk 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 lépp, loolu moom du luy jeex. Jëmm yi mën na sore, mais xol yi moom du sore, ndax arab day wax ne jëmm mën na sore, fa yaa bu'da ma bayni wa bayna ahibahi, waaye wa yaa qurba ma tafat alayhi damair. Ay jëmm mën na sore, waaye nag ay xol fi kenn ku ci nekk yaa ngi yëg sa morom, dafay mel ni yéen ngi nekk ci benn barab. Kon loolu moo tax rek, loolu mooy moo ñu liggéey ak dëkk bi. Waaye nag jotaay yu mel nii, ñëw di gis jëmm ju mel nii di teewee barab yi, loolu rek bu fekkoon sax amuñu taarix bu ko jiitu, kon jar na ko. Mel na ni kàddu yaa ngi gudd, waaye nag du yeewi, xanaa dama la koy delluwaat nga yeewi, xam ne lu ma ci doon soxla rek. Waaye nag finition bi moom xajam na ba noppi, dama la koy jox koy nga raaxaat ko, defaraat ko ba mu jekk. Kon ñoo ngi ziyaare waa dëkk bi yëpp, looloo waroon di jéggalu ci kàddu yi vraiment. Di sant ñëpp, di ñaan Yàlla ñu yàgg fi teewee kàddu yi at yu bare bare bare, te at mu ñëw rek dàq ci côté yëpp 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 rek at ma ko jiitu woon, macha Allah. Ñoo ngi jéggalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Na ñëpp nangu ñaan te wax amiin.
Loolu mooy li nga xam ne moo xewoon foofu ci Ndiadiène. BSI Média doon fii di leen defal benn reportage ci biir conférence bi nga xam ne Serigne Mor Dramé di doom si Serigne Cheikhouna Dramé moo doon wéyal guddi moom ci conférence bi. Kon su ko defee ñu leen di jox daje si kanam tuuti, ñu wéyee di émission yoo xam ne dañu ko amal fii si Magal Ndiadiène. Kon ki doon conférence bi moo doon Serigne Mor Dramé, dëkk fële ca Touba, doomu Serigne Cheikhouna Dramé. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.